Jërë ngeen jëf. Tey la góom di way dëtt ba am way deret sa gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba. Record yéene kay nee nañu tey ji wasin rek ba dem tool. Ngoonu tey ji bu 19h jotee ci la ñu war a football seen diggante Kenya. Journal bi nañu seen match sub tey bi, seen ëllëg ci Coupe d'Afrique ba ca la aju. Algérie moo jël première place bi ci poule bi, mu des deuxième place bi. Ku ko jël dem ci huitième de finale te bu boobaa Uganda ngay dajal. Ndajam tey mi ci diggante Sénégal ak Kenya, journal Record mi ngi ñuy xamal ne benn doomu Égypte moo ko nar a arbitré. Mu di mbir moom dese naa dal xelum kilifa yu fédération Sénégal bu football. Magi Record di L'Observateur xëy mel ne kuy tinu Aliou Cissé, ne mi ngi koy ñaan mu dolli ñu doole, dolli ñu gaz ngir ñu mën a am yaakaar ci li des ci Coupe d'Afrique bi. Sud Quotidien nañu Sénégal Kenya tey ji 7 heures ci ngoon ci lay doon ci stade de 30 juin ba ci Égypte. Gaynde Sénégal yi, yéenekaay bi nañu seen ëllëg la ñuy football. Sud tegal ñu ci ne Alfred Ndiaye ak Youssouf Sabaly léegi leer na ne ñoom ñaar duñu bokk ca max ba, ne dañoo forfait. La Tribune nañu loo ci mën a dégg daal moo di bu dee gaynde gi ñuy woote dëgg la ci ñoom, bu dee ay gaynde lañu, nañu xam ne waxtu xiiru jot na. Suur soi ne ko bu ñu xiiruwul xam ñaar rek mën a am: benn moo di gañe Kenya ngir mën a des ca Coupe d'Afrique ba, wala seetaan waneeg yaafus ba Kenya dóor leen, ñu dellu siwaat fii ci réew mi, dellu ca ceebu jën ya. Sénégal Kenya la Sénégal dañu fàttali ci xëtamu njëkk ne mooy max bi mujj ci poule bi. Tey jii ci ngoon lay doon bu 19h jotee. Waaye gaynde yi lu nekk manees na leen ko nangul ba mu des défaite. Anki dina kay nañu bu ñu bëggee sigi génn ci guuta gi ñu nekk, il faut que match tey bi dañu koy gagné. Entraîneur ba équipe nationale bu football di Aliou Cissé mi ngi dalal xel yi ci xët mu njëkk anki dina kay ne mi ngi fay wax naan tey la ñu gën a booloo, tey la ñu gën a taxaw. Les Échos nañu moo taxit moom Aliou Cissé taxaw na temm ci support ñi ab équipe am. Remaniement biir ak biti la Aliou Cissé nar ci 11 de départ am bi, moo waral Lamine Gassama, Saliou Ciss ak Pape Abdou Cissé bu ñu moytuwul partant la ñuy dem ci max bi. Mbaye Niang, yéenekaay bi dañu na gëm Yàlla te dem fompi banc de touche ba te xam na fa la jëm. Lu jëm ci équipe nationale bu football bu Sénégal ca Coupe d'Afrique ba, Soleil national mi ngi ñuy wax ne ba ñu cay dem ay favori la ñu woon, tey ñu nekk ci sursis. Le Quotidien nañu xeex bi sax dafa tàmbali ci diggante ñaari entraîneurs yi te dara xewagul, ne muy Aliou Cissé entraîneur bu Sénégal, di Sébastien Migné entraîneur bu Kenya, ku ci nekk yaa ngi jéem a dox ci sa maayinu morom. Journal bi ñu dégg nañu entraîneur bu Kenya Sébastien Migné mu ne sóoru Sénégal yi boo leen tegee pression rek seen faiblesse mentale feeñ. Ñu ne Aliou Cissé looy tontu ci yooyu la kàddu? Mu ne amu ci tontu, tontu li ci biir terrain bi la, te Sébastien Migné li muy wax dara leeru ko ci. Li leer, journal populaire ba woon di Vox Populi nañu moo di drogue bi bari na ci porum Dakar, ne bu weesoo 238 kilos cocaïne ya fa douanub Sénégal jàppoon ci week-end bi, jàppati nañu fa 798 kilos cocaïne, muy tonne cocaïne ak 300 kilos yu douanub Sénégal jàpp ca borum Dakar ci diirum 3 fan. Boo doon xayma seenu njëkk, yéenekaay bi nañu dina toll ci 20 milliards ak 2. L'Observateur xëy ñu baaxee secret yi nekk ci drogue bu bari boobee douanub Sénégal jàpp ca porum Dakar. Journal bi nañu ci ay oto marque Renault ca la ñu leen fekk. Bu dee 238 kilos yi cocaïne yi ñu jàppoon keroog àllarba, dañu ne woon Angola la jëmoon. 798 kilos drogue bi ñu jàpp bërki démb moom nee nañu ci diggante réewum Ghana ak réewum Allemagne fa la jëmoon. L'Observateur nañu ci jamono ji ñuy wax ak yéen am na 10 doomi Sénégal ak juróom yu ñu ci tegagum loxo ngir wàllu enquête bi. Woote téléphone bi may douanub Sénégal ñu mën a dox ba teg loxo ci drogue boobee, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ana fan la jógee. Bu ñu lijjantee coow loolee ba noppi, am na leneen coow lu taxaw. La Sénégal nañu moo di transporteurs yi Sénégal yi daw diggante Ndakaaru ak Gambie, nee nañu am nañu lu leen metti lool, ñoo ngi dund jafe-jafe yu dul jeex te Gambien yi ñoo leen ko teg. Kuréel gi leen jaboote di Association nationale des commerçants et transporteurs du Sénégal, Daouda Tine jiite ko, ñoo doon conférence de presse keroog. Fa la ñu waxee mbooleem coonaaki jafe-jafe ko naqar wu ñuy dund ñoog seeni camion ca réewum Gambie. Laas nañu ñoom transporteurs yi ñoo ngi sàkku ci ñaari njiit réew yi, mu di président Adama Barrow ak président Macky Sall, ñu àddu ci balaa mbir mi di ëppi loxo. Direct Info xëy na mbir mu nar a ëppi loxo. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu nawet baa ngi nuyoo, bët sebbi na, waaye baykat yi réew mi ak opérateur privé yi ku ci toog ci nen jamono ji du tocc ndaxuk jaaxle. Benn moo di jiwu week engrais bi seer na ba kenn mënu koo laal. Enveloppe bi ñu doon baaxe opérateur privé yi tolloon ci 27 milliards, wàññi nañu ko ba ci 17 milliards. Yéenekaay bi gis ne situation bi bu ñu ci waxul jël ci ay matuwaay du jur jàmm ci koom-koomu réew mi.